Mbokk yi, alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñi nga war a jël tey li nga xam ne mooy bopp suratul Hadid. Suratul Hadid. Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard wa huwa al azizul hakim. Alhamdulillah, ñu ngi sant suñu boroom mi ñuy dundal ci shahru Ramadan, tey jii nekk suñu ñeenteelu fan. Loolu nekk ay yiw yu màgg doomu aadama bi di ko war di yëg ca di ci sant suñu boroom. Suñu dellu woon ci ñi nekk barzaq, suñu mënoon a am beneen bis bu leen Yàlla may ñu ñëw àdduna ba dund ci benn bis ci Ramadan, loolu doon na rëy ci ñoom lool, ci mënatuñ ko am. Kon ñu góorgóorlu suñu kemtaleel kàttan. Incha Allah, Cheikh Ousmane yi dafa am ngant, kon ki nga xam ne mooy Alioune Sarr moo ñu fas yéene jàngal suñu bindi tey. Kon bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Barakallahu fiik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suñu boroom mu ne sabbaha lillah, sabbal na ñeel Yàlla, ay tudd na ak sellam, ma fi samawati wal ard, lépp lu nekk ci asamaan yi ak suuf, wa huwa al azizul hakim, moom kese mooy ki not lépp ca kattanam ga, mooy ki xereñe ca atteem ya ak ca xam-xamam ba. Lahu mulku samawati wal ard, ñel na ko nguurug asamaan yi ak suuf. Yuxyi wa yumiit, mooy dundal ca mooy rey, ca mooy rey. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, ca mooy ki nga xam ne ci bépp mbir mooy ka ca am kattan. Huwa al awwal, moo fi jiitu woon, wal axir, moo fi mujj, wal zahir, moo fi te kaw lépp, wal baatin, mooy lépp loo xam ne ni lu nëbbu la, mooy ka nga xam ne moo ko xam, donte ne jëmmam ja it baatin la, lu nëbbu la. Wa huwa bi kulli shay'in alim, bépp mbir mooy ki nga xam ne mooy ki ko xam, jalla wa ala. Mbokk, li mooy suratul Hadid, bokk ci ay saar yoo xam ne suñu boroom mi ngi ko ubbee tasbiix, mu nekk juróom-ñaari saar. Am na ca ñett yoo xam ne daf naan sabbaha lillah, ca mooy ni ngeen koy gisee di ko jànge nii ci Hadid, noonu nga koy jànge ca Hashr, noonu nga koy jànge ca Saf. Léeg-léeg mu ne yusabbixu lillah, moom ngay jàng ca suratul Jumaa, moom ngay jàng ca Taxaabun. Léeg-léeg mu indi masdar rek daa di subhaana, moom ngay jàng ca Isra, subhaana alladi asra bi abdi. Léeg-léeg mu indi li ñuy tuddee fi'lul amr, Te mooy sabbih isma rabbika al a'la, mooy da ngeen di jàng ca suratul A'la. Muy kon lii di suratul Hadid, suñu borom subhanahu wa taala ubbee ko ni dana ko sabbal. Sabbal Yàlla mooy màggal ko, dàqal ko lépp luy ayib, doom, nawle, tële, ila axiri. Loolu nag nee na li nekk ci asamaan yi yépp ak suuf ñi ngi koy def. Ñi nekk ci asamaan yi, loolu borom bi waxul ñuy dund, waxul man fi samawa, daf ne ma. Ay kon loolu yi ne doon ay malaaka la, ay biddiw la, ay jant ak weer la, lu mu mën a doon. Waaye li nekk ci kaw suuf it ay nit lañu, ay bàyyima lañu, ay garab lañu, ay lu mën a doon, mi ngi sabbal borom bi subhanahu wa taala. Doonte ne borom bi wax nañu ci beneen saar ne walakin la tafqahuuna tasbihahum, xamu leen naka la ñuy sabbaale. Te tey bi nga xam ne nii dem nañ ba Yàlla ubbil doomu aadama mu gën a xereñe ci xam-xam, dañuy gis ne xatta lenn ci météo yi ñu gis, ay or yeeg xaalis yeeg yépp, am na ay son yu ciy jógee biñ kenn dugalee ci ay laboratoire. Yéen a gis seen montre corse yi, xeer yooyu ci nekk, nga xam ne daanaka di dégager ay pulsation yoo xam ne yu correct la. Yooyu it suñ borom Yàlla woon na ko doomu aadama. Waaye xamal ni lu mu mën a doon mi ngi sabbal Yàlla. Kii di Jaabir ibn Abdullah nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam day daa amoon benn ëkkuk tàndarma, su daan xutba da ciy ñëw teg ci loxoom di xutba. Gannaaw ba ñu defaral ko minbar, àjjuma jim jëkkee génn romb ëkk gi yéeg ci minbar ba, waa jàkk jëpp dañoo dégg ëkk gi di jooy comme ab liir buy jooy, ñépp di ko dégg. Yonent bi alayhi salaam wàccaat, daal di koy lëng, ëkk gi di wàññi jooy yi, di wàññi jooy yi ba dal. Ngi noonu. Am na riwaay yi wax ne yonent bi alayhi salaam daf na ko, soo bëggee may continuer xutba ci yow, wala ma ñaan Yàlla nga bokk ci ëkki ajjana yi, ay ca tàndarmay ajjana ya. Mu ne loolu moo ko gënal. Ñu daal di koy gas suul ko foofu. Mi ngi noonu, Yàlla nañu Yàlla yóbbu ajjana bañ gis ko fa. Kon almuhim ñu xam ne loo gis mi ngi sabbal suñu borom jalla wa ala. Borom boobu dañ ko war a jaamu, waaye waruñu koo jaamu jaamu gumba rek, sama bàyyi li laa ko fekkoon ci la ñuy topp, comme ni maam yi jëkk yi daan wax. Waaye dañ ko war a jaamu ci xam-xam. Mu ne faalam annahu la ilaha illa allah, xamal ne Yàlla rek la yeeyoo jaamu. Mu wane fi ay melokaan ci ñetti aay yi ñu jàng. Suñu borom nee na mooy al aziz, mooy ki nga xam ne moo not lépp, lu mu bëgg a amal kenn du dox diggante mu am, ca kenn mënu koo teree def dara, dara tëwu ko, ca kenn du ko teree def dara. Kookoy aziz. Mooy ki nga xam ni alxakim, lu mu àtte dëgg la, lu mu digle it teg na ko fu mu ko war a teg, moo am xikma bu mat sëkk, xukmuhu it nekk atte bu maandu jalla wa ala. Borom boobu ne lii moomeelu ko asamaan ak suuf yépp mooy ki ko moom. Na am mbokk, Yàlla moo moom. Yow sa wàllu bopp la nga moom ab dénkaane la, yow ci moomeelu Yàlla nga bokk. Bi ngay ñëw indiwoo dara, balaa ëllëg nga dem doo yóbbu dara, kon koy moomoo. Ki moom dëgg mooy Yàlla, moom lépp lu nekk ci kaw asamaan ak suuf. Waaye it nga jàng ci ne loo fonk fonk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaamu bi Yàlla rek la de, bu ko génnele jaamu Yàlla. Loo fonk fonk Ibrahim naka noonu, waxumaa nag ay imaamu Malik wala Shafii wala keneen ku dul ñoom. Xam leen nañu ñëpp ay jaam lañu. Bokk na li yàq diine tey, lenn ci jaamu Yàlla yi ñu génn leen ci jaam yi, yóbbu leen ci beneen grade bu dul jaam. Ay mbokk, loolu amul, ñëpp ay jaami Yàlla lañu. Borom boobu ne mooy dundal ñu ko neex ci ay jaamam.
Loolee na doon ay nit la, ay jinne la, ay bàyyima la, ay garab la, ay lum mën a doon. Waaye yumiit mooy rey lu ko neex ci ay jaamam. Garab lu mu gudd gudd fan day dee, gaynde lu mu gudd gudd fan dee, malaaka day dee, jinne dee, nit dee, ñépp dañuy dee. Kenn dong nag moo leen di rey, muy suñu borom jalla wa ala. Huwa alladi qaddara baynakumul mawt, jàngoon nañ ko démb. Moo dogal dee suñu diggante, kenn du rëcc ci dee googee. Borom boobu wax ba tey ne mooy ki am kattan ci lu mën a doon. Lépp loo xalaat xamal ne sa borom mën na ko. Lépp lu mën a doon sa borom mën na ko. Huwa ala kulli shay'in qadir. Borom boobu mooy ki nga xam ne moo fi jiitu woon, dara amul, mu toog ba mu soob ko mu amal lam amal. Adduna ji lépp dana mas a jeex, kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Lépp dañuy dem, moo fi mujj. Borom boobu moo az-zahir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi na aaya bi, te xam nañ ne alquran lu ñu cay wax yonent bi alayhi salaam moo koy leeral. Mi ngi noonu, li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Yonent bi mooy leeral waxi Yàlla. Looloo tax aaya bi bokk na lu mu ko doon leerale. Allahuma anta al awwal fa laysa qablaka shay, yaa fi jiitu dara amul woon jiitu la. Wa anta al axir fa laysa ba'daka shay, yaa fi mujj gannaaw yow dara amul. Wa anta zahir fa laysa fawqaka shay, yaa fi te kaw lépp, sa kaw dara néewu fa. Ca loolu it la jullit war a gëm. Mbokk, lii ñu tiim ay asamaan la tudd. Kaw asamaan yooyu am na mbindaafanu Yàlla bu ñuy tudde kursi. Kaw kursi boobu am na mbindaafanu Yàlla bu ñuy tudde arsh rahman. Ca kaw arsh rahman suñu borom bi ñuy jaamu foofu la nekk, tiim lépp jalla wa ala. Waaye yonent bi daana ko wax wa antal baatin fa laysa dunaka shay, yow yaay ki nga xam ne yaay aji nëbbu ji, ay lu nëbbu yaa xam fa mu nekk, yaa ko fekk foofu ci sa xam-xam, ci sa gisin, ci sa déggin. Dara muntu nëbbu ci Yàlla. Laa yaxfa alayhi min allah, laa yaxfa min allahi shay'un fi l ardi wala fi sama. Amul lenn luy nëbbu ci kaw asamaan yi, luy nëbbu ci suuf, lu dul baatin ba mu nekk Yàlla xam na ko. Donte ne jëmmam ja it nekk na baatin boo xam ne ci xëy bu la bokk, doomu aadama yi gisuñu ko, dañu ko yëg ci ay jëfam, di ko yëg ci lim bind, di ko yëg ci ay waxam. Mi ngi noonu jalla wa ala. Borom boobu nag mu ne wa huwa bi kulli shay'in alim, bépp mbir mooy ki ko xam. Ca loolu mbokk mi ngi noonu, xoolal aaya yooyu ni mu tëdde. Aaya bu njëkk bi li ko tëj, huwa al azizul hakim, mooy ki not lépp, ki xereñi. Aaya ñaare bi lu ko tëj, wa huwa ala kulli shay'in qadir, moom kattan ci lépp. Aaya ñetteel bi lu ko tëj, wa huwa bi kulli shay'in alim, mooy ki nga xam ni bépp mbir moo ko xam. Moo gaa yi, ndax Yàlla mi warees koo doyloo? Kay warees na koo doyloo. Moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ñuy wax ne kenn ci yéen boo amee mbir mu ko jaaxal, ngalawaay ne julli ñaari rakka, daa di ne ay Yàlla, maa ngi lay tànnaloo ci sa xam-xam bi, di la dogalloo ci sa kattan yi, di la ñaan ci sa ngëneel yi. Yow rek yaa xam, man xawma. Yow rek yaa man, man mënuma. Ca yow yaay ki xam kumpa. Yàlla, mbir mii ma bëgg a dugg, bu dee dafa baax sama mbiru àdduna ak sama mbiru diine, yombalal moo ko, barkeelal ma ko. Su baaxul sama mbiru àdduna ak sama mbiru diine, soril ma ko ca génn ci sab xol, ca yombalal ma lu ko gën. Loolu ngay wax ci istixaara bi, ñetti aaya yi tënkal na la ko. Yàlla mooy ki man lépp, Yàlla ki xam lépp, Yàlla mooy ki nga xam ne dara tëwu ko, muy al aziz, ca mooy al hakim, lépp xam na fu mu war a jaar ba teg ko fa mu war a tege. Loolu mbokk da ngay gis ne mooy firin ba jub ci aaya yi, donte ne suñu borom Yàlla nattoo nañu ay mbir yoo xam ne cosaan ba ma nga nekkoon ca Indu ya, mu am ñu ko dugal ci lislaam ci ay siècle yu yàgg, mu raam ba dugg suñu biir réew. Ay nit ñoo xam ne dañuy jàpp ne Yàlla subhanahu wa taala liñ naan awwal, axir, zahir, batin, Yàlla mooy lépp.
Loo gis Yàlla la, loo daj Yàlla la, loo yëg Yàlla la, ila axiri. Dañuy dem ba ñoom sax ñu ne Yàlla lañu, yow Yàlla nga. Mbokk, loolu pas-pas la boo xam ne moom lislaam jotewuñu dara. Loolu indu yi ñoo ko gëm. Ñu ngi noonu. Su ko defee ñi bokk ci loolu, kenn ci ñoom wax na ma ca bi ma koy wax dana man bëgg naa ci génn, damaa ragal. Mu ne lañ ko sant mu koy def mooy balaa julli fajar ci guddi gi war na wax huwa al awwal wal axir wal zahir wal batin wa huwa ala kulli shay'in qadir 500 fois. Mi ngi noonu. Su jullee fajar ba wax ko, mu wax ko 500 fois, tisbaar 500 fois, takkusaan bagee 500 fois, boo ko boolee mi 3000 fois, 3000 fois huwa al awwal wal axir wal zahir wal batin. Mbokk, loolu boo ko xoolee ku mel noonu bu doon tiim alxuraan di ko jàng, genn wàllu kaamil bi dana mat presque. Loolu kon mbokk ñu gis ne ay mbir la yoo xam ne nii nit ñi ñoo ko sos, waaye yonent bi diglewu ko, ay saxaaba mosuñu ko woon dund. Mi ngi noonu, Cheikh Ali.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى، في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء، وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، وهو معكم أينما كنتم، والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه، فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Barakallahu fiik. Suñu boroom jalla wa ala mu ni huwa alladi xalaqa alsamawati wal ard, mooy ki bind asamaan yi ak suuf fi sittati ayyaam, ci 6 fan. Summa stawa ala al arsh, gannaaw ba mu def daa di kawe ji ca kaw arsham ba. Yaalamu ma yaliju fi l ard, xam na lay dugg ci biir suuf, wa ma yaxruju minha, xam na lay génne ci biir suuf, wa ma yanzilu min alsama, xam na lay wàcce ca asamaan, wa ma yaruju fiha, xam na lay yéeg jëm kaw asamaan. Wa huwa ma'akum aynama kuntum, mi ngi ànd ak yéen fépp fu ngeen mën a nekk. Wallahu bima taamaluuna basir, ca Yàlla day li ngeen di jëf aji ku koy gis la. Lahu mulku samawati wal ard, ñel na ko nguuri asamaan, nguuru asamaan yi ak suuf. Wa ilallahi turja'u al umur, ci Yàlla lay dellu mbir yépp. Yuliju layla fi nahaar, mooy dugal guddi ca biir bëccëg. Wa yuliju nahaara fi layl, mooy dugal bëccëg ci biir guddi. Wa huwa alimun bi zaati sudur, mooy ki xam la nekk ci biir dënn ya. Aminu billahi wa rasuli, gëm leen Yàlla, gëm yonentam. Wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii, ca ngeen dépense li nga xam ne moo leen ci def ngeen nekk ci ay kóotaay donn ca ñeneen. Fa lazina amanu minkum wa anfaqu, ñi nga xam ne gëm nañ ci yéen cay dépense day, lahum ajrun kabir, dana leen ñeel pay boo xam ne pay bu màgg la. Mi ngi noonu mbokk, suñu borom wax nañu sànq ne mooy kii moom nguurug asamaan ak suuf, waaye mbokk suñu borom teg ca it ne maa bind asamaan yi ak suuf. Muy safaanoo entre moomeel ak créer.
Borom portable bi leer na ma ne du moom moo créé portable bi, am déet, waaye nag moo ko moom. Suñu borom it naka noonu, moo moom li nekk ci kaw asamaan yi ak suuf lépp, waaye moo bind lépp. Amul kenn koo xam ne ci jaami Yàlla yi mën nañ koo joxoñ ne waaw d'accord, Yàlla moom asamaan ak suuf, waaye suñ diw moo bind jant bi, waaye suñ diw moo bind ndox mi, wala diw moo bind ngelaw bi ñuy noyyi. Abadan, Yàlla moo moom lépp, te Yàlla mooy ki bind lépp. Loolu nag nee na bind na ko ci 6 fan. Allahu aalam fan yooyu seen diire ñaata la. Mi ngi noonu, suñu borom mi ngi ñuy wax benn fan ca Yàlla 1000 at la ci yéen li ngeen di wàññi. Inna yawman inda rabbik ka alfi sanatin ma ta'uddun. Mi ngi ñuy wax ne atteb yawm alqiyama fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, bis boo xam ne ci nattuwaayam 50,000 at la. Almuhim, bind na ko ci 6 fan. Mbokk, koo xam ne lu mu bëgg a amal danaan ko amal mu am, su bàyyi 6 fan doog a matal, daf lay jàngal yow doomu aadama, ngalla waay bul ne li ma bëgg tey lépp dafa war a sotti tey, waaye àdduna da nga koy planifier, di def nànk, di def nànk ba baa la ngay bëgg a sotti. Bari na nag lu bari ci sunu jeunesse tey yàkkamti googu moo tax un jeune cadre day daal di dem ca banque ba leb fa 30 millions tabax kër, 20 millions jënd oto, nangam jënd oto. Bu ko defee moom 20 ans yi ci kanam yépp day fayi bor. Mbokk, mbir yi da ngay def nànk-nànk. Suñu borom mooy borom kun, waaye gis nga mu def 6 fan bind ci lam ci bind. Gannaaw ba summa stawa ala al arsh, mu daal di dem ca kaw arsham ba. Buñ ñëwoon doomu aadama istawa ala al arsh, dañ naan dafa toog ci arsham. Arsh moom mooy gàngunaay gu buur di toog. Gis ngeen kii di Hudhuda ba mu demee Yemen fekk fa buuru Saba, bi mu ñëwee na Suleymaan, inni wajadtu imraatan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Man jigéen laa fekk mu moom leen, lépp lu buur di aajowoo am na ko, ma nga benn gàngunaay gu rëy, benn trône bu rëy. Loolu kon mooy toogukaayu buur. Am na bu dee arshu Rahman, wax naa leen sànq ne moo tim mbindaa fan yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne juróom asamaan yi juróom ñaar suñ ko doon méngale kursi day mel ne jaaro boo demoon sànni ko ci àll bu yaatu. Suñ doon méngale kursi ak arsh day mel ne jaaro boo sànnoon ci àll bu yaatu. Ay arsh Rahman, negam asamaan yi moo duggagul ci bopp scientifique yi, waxuma arsh Rahman. Borom bi mi ngi ci kaw arsham ba. Loolu la jullit war a gëm, foofu la jullit war a yem. Amma kii di imaamu Malik rahimahullah mas nay jàngale ba yegsi ci aay bi, benn waay daal di jóg na ko waaw Malik, waaw kayfiyatul istiwa, Yàlla moom nu mu toogee ca kaw arasham ba? Ñu ne Malik dafa sëgg ñaq tooy xib radiyallahu anhu. Gannaaw ba mu siggi ne ko al istiwa maalum, bu dee toog lu ñu xam la, waaye wal kayf majhul, Yàlla nu muy toogee loolu nit mënu ko xam. Doomu aadama biy toog day jiital ay tànkam daal di teg ay toogukaayam ila axiri, te Yàlla dara melul na moom. Kon nu Yàlla nekke loolu xamuñu ko. Mu ne ko ba tey wa suwaalu anhu bidaa, laaj laaj bii day nekk na ci bidaa yoo xam ne kenn mësu koo dégg ci lu la jiitu. Wax ndaw ñi fa nekkoon nañ génne waa ji ci jàkka ji yóbbu ko ci biti. Ñu ngi noonu. Kon mbokk, dañuy gëm rek ñun ne suñu borom Yàlla day ma nga ci kaw arasham ba, nam fa nekk ñun xawmuñu ko, waaye nag loolu la ñuy gëm. Borom boobu nag mu ne noonu mu soree jaam yi ca jëmmam ja, teewul lépp luy dugg ci suuf xam na ko. Loolu moo tax ba suñ caam ba nga jëlee sam pepp wala sa gerte dem faraasu ko ca tool ya, pepp bu nekk réerul Yàlla. Keroog ba mu ko waree génne, génne na ko, la ca war a génne ci pepp bi génne na ko ca pepp ba.
Lépp lu dugg ci biir suuf, képp ku masa dee ñu dugal la ci biir suuf, rëccoo Yàlla. Ilmuha inda Allahi fil kitab, lépp Yàlla nga ko denc. Mi ngi noonu ak leneen loo mën a xalaat ci luy dugg ci biir suuf. Waaye lépp luy génne ci suuf Yàlla xam na ko, ndax Yàlla moo ko fa dencoon gaa yi. Mi ngi noonu, nit ki li nekk ci biir poosam loo ci jël war na ko mën a xam ndax moo ko fa dugaloon. Kon suñu borom Yàlla lu génn ci biir suuf, ci meññeent, ci gàncax, ci pétrole, ci or, ci gaz, ci manganèse, ci ay lëppa lëpp yu génn lu mu mën a doon, lépp lu génn ci biir suuf suñu borom mu ne moom xam na ko. Naka noonu it lay wàcce jege kaw asamaan. Loolee la ca gën a doomu aadama gën a yittewoo muy am ndox, waaye gannaaw ndox moomu itamit la gën a am solo mooy malaaka yi wàcce kaw asamaan di ñëw ci doomu aadama yi di enregistrer seeni jëf te di leen yóbbu. Yonent bi alayhi salaam xamal nañu ne képp kenn ci yéen Yàlla dana ko wàcceel ñeenti malaaka pour moom kese, pour moom kese. Ñaar yi ñoo fi nekk fajar ba tàkkusaan, yeneen ñaar ñi nekk fi tàkkusaan ba fajar. Ñoom ñooy ña nga xam ne ñooy wàcc. Gannaaw ba it Yàlla subhanahu wa taala mooy wàcce ak ay téeréem ca ku ko neex ci ay jaamam. Kon xam na lay wàcce kaw asamaan, waaye it xam ne lépp lu yéeg jëwum kaw asamaan. Loole nu doon jëf yi jaam yi di jëf, mi ngi noonu day yéeg jëm kaw asamaan. Heure boo xamee ni nii jaam bi faatu na ak ruuxam dañ ko yéege jëme ko kaw asamaan, mi ngi noonu ak yeneen ak yeneen ca yo sob Yàlla ci lépp luy jóge ci suuf jëm kaw. Suñu borom mu ne xam naa ko. Mu ne nag fu ngeen mën a nekk maa ngi fa ànd ak yéen. Doomu aadama du dem ci kaw jaww ji, du dem ci biir géej, du dem ci biir montagne yi, lu dul mi nga ànd ak suñu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne léppam mi ngi koy gis. Moo tax mu ne allahu ma taamaluna basir. Ca loolu itamit Yàlla nga ànd ak ñun ci xam-xamam ba, ci diggam ga, ci gisam ga, dara rëcc ko ci li nga xam ne moom la ñuy def. Borom boobu dolli ci it ne lahu mulku samawati wal ard. Lii moom da koo baamu, jàngoon nañ ko ca ñaareelu aayam ba. Moo moom nguurug asamaan ak suuf. Wa ila llahi turjaul umur, ci Yàlla la lépp di dellu. Mbokk, li ñuy tuddee dernier jugement bu mu mën a doon, ci Yàlla rek lay dellu. Adduna mooy atte lu ko neex. Ñi am Yàlla leen jox, ñi feebar moo leen feebaral, ñiy dund Yàlla leen dundal, ñiy dee Yàlla leen rey. Lépp ci Yàlla lay dellu. Amul kenn koo xam ne mën naa def ci nguurug Yàlla gi lu dul lu neex Yàlla. Allaaxira it lépp ci moom lay dellu. Moom dong mooy atte ay jaamam, moom dong mooy décider ci fan la jaamam yi jëm. Allah àjjana am sawara, lu mu décider kenn du ko laaj lu tax nga def lii. Laa yusalu amma yafal wa hum yusaluun. Kenn du ko jox demande d'explication. Ila llahi turjaul umur. Borom boobu mu ne mooy jël guddi dugal ci bëccëg, jël bëccëg dugal ci guddi. Su ngeen xoolee tableau bi ngeen jàkkaar lool, mbokk, timis gi léeg-léeg ñu dem ba ne ñu ngi judd 7h15 timis, ca suba ga muy monté, guddi gi di jël par 2 minutes, par 2 minutes, par 3 minutes, par nangam. Mën nañoo dem ba jël ci une heure de temps. Bu dee ne yow da ngaa nekk dëkk bu mel ne Sénégal, léeg-léeg ñu dem guddi gi jël ci bëccëg bi une heure de temps. Bu ñu demee ba benn période, retour ba di am, bëccëg bi di fayu la guddi jëloon ci moom, di ko wàññi, di ko wàññi ba ñu équilibré waat. Am na loolu mbokk, soo laajoon sa xale yi ne Europe, wala nga laaj ko mas a dem ci yenn gox yi gën a sori, foofu lay gën a nekke mandarga. Léeg-léeg guddi gi dem nekk 18 heures de temps, ngi noonu 10 heures nga gis nuñ koy waxee ci mi ngi leer nañ ñi, ci 4 heures du matin jant bi daal di fenk. Muy dem noonu di dem, léeg-léeg ñu dem a dem a dem ba mujj bëccëg bi ñëwaat moom nekk 18 heures de temps, guddi gi nekk la nga xam ne ni moom mooy 6 heures de temps. Loolu da ngay gis ki koy def mooy suñu borom jalla wa ala, ci xikmaam, ci calculam boo xam ne doomu aadama yi amuñu benn pexe ci loolu, amuñu ko ci. Mi ngi noonu. Soo demoon lu mel ne Europe, léeg-léeg ñoom ñooy jël seen montre di ko décaler d'une heure ou de 2 heures de temps. Am naa pour am maîtrise ci temps bi, déedéet.
Yàlla mooy dugal guddi, Yàlla mooy dugal bëccëg. Borom boobu nag mu ne moo xam li nekk ci dënn ay jaamam yépp. Ca wax nañu sànq li ngeen di jëf gis na ko, waaye mbokk Yàlla yemul ci gis suñuy jëf, waaye Yàlla day xool li nekk ci suñuy dënn. Looloo tax xamal ne doomu aadama la gën a am solo ci li ngay def ci kaw suuf mooy yéene ba ngay yéene sa biir xol. Lépp loo xam ne yaa ngi koy def, fexeel yéene ci ngërëmal Yàlla jalla wa ala. Jëf lu mu baax baax baax, soo ci yéenewul ngërëmal Yàlla égal zéro ca Yàlla. La nga ci yéene dong mooy am. Moom la yonent bi alayhi salaam di wax naan innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf yi lu mu màgg màgg mi ngi teg rek ca la waaj a yéene. Ku nekk la nga yéene rek ngay am. Yàlla moomu nag moo xam li nekk ci biir dënn yi. Wala tax nga daw di ko ñaanal ngir Yàlla laabal sa xol ba ak wéetal Yàlla rek nekk ca. Mbokk xoolal nag bi Yàlla commencé ak ñun ci bopp saar ba, sabbaha lillah, wax ñu ay melokaanam. Ca la teg nag ne waay aminu billah wa rasuli, gëm leen Yàlla. Gaa yi Yàlla mi ndax wara su koo gëm? Ah kay, gëm leen Yàlla ca ngeen gëm yonentam. Ca itamit ngeen dépensé ci li nga xam ne dañ leen cee wuutal, ñeneen na ko moomoon ngeen ñëw wuutu leen ca. Ca mbokk doomu aadama bi ngay ñëw ci kaw suuf loo indi dara, da ngaa fekk àdduna yépp am ñeneen ñu ko moomoon. Suñu borom Yàlla di la yaatalal, di la yaatalal ba ñu naan kër diw, ba toolu diw, ba otob diw. Loolu mbokk Yàlla moo la ko baaxe, yaatal la ko. Tey jii kër yi nekk fi yépp soo laajoon tey ñi min Ndakaaru daañ na leen ne unité 21 ba unité 14 day toolu Baay Mbeng la woon, unité 26 ba unité 23 day toolu Baay Ndooy la woon, ila axiri ñeneen ñoo ko moomoon. Tey ñu daal di ñun am ñu ko féetewoo, ñu naan kër diw, kër diw. Fii ak un siècle ñun ñii ñëpp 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 dugg ci biir suuf, am de ñeneen ñëw moom. Ñooñu moom ñan lañu xamuñu. Mën nañu doon suñuy doom, suñu sët, mën na doon ay ñeneen ñu jóge feneen. Ay kon suñu borom Yàlla moo ñu indi def ñu kuutaay ci moomeelam gi nga xam ne moom moom ci kaw suuf. Kon mu ne nag jamono bi ngeen nekkee gérant ci alal jooju nga xam ne alalu Yàlla la, ngal la waay jël leen ci dépensé. Suñu borom nag ni ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla nañ ko war a gëmee ca dépensé ca la nga xam ne nii dañ caa wuutu kese, waaye léegi ñu dem ba ko ñu mel nii day pay yi gën a màgg ci pay yi dana leen ñeel. Mi ngi noonu, yal na Yàlla boole ñu ca.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرءوف رحيم. فما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Barakallahu fiik. Suñu borom mu ne wa ma lakum la tu'minuuna billah, mooy yéen nit ñi lu leen ñeel ba du ngeen gëm Yàlla.
Wa rasulu yad'uukum li tu'minu bi rabbikum, te yonent bi mi ngi leen di woo ci ngeen gëm seen boroom. Wa qad axaza misaaqakum, wa qad axaza misaaqakum, te Yàlla moomu day jàppoon na seen kóllëre, ay dig ba ngeen diggante ak moom. In kuntum muminin, su dee nekk ngeen doon aji gëm. Huwa allazi yunazzilu ala abdi, mooy kiy wàcce ci kaw jaamam ba day ayatin bayinat, ay aaya yu leer nañ, li yuxrijakum min azulumaati ila nuur, ngiree mu génne leen ci lëndëm yi yóbbu leen ca leer ga. Wa inna Allaha bikum la raufur rahim, seen borom Yàlla ci yéen day ku leen ñeewante la, ku am ci yéen yërmande la. Wa ma lakum, mënu leen ñeel, alla tunfiqu fi sabilillah, ba du ngeen dépenser ci yoonu Yàlla. Walillahi miraasu samawati wal ard, ca ñeel na Yàlla li nga xam ne mooy ndonok asamaan yi ak suuf. Laa yastawi minkum, du yemoo mukk ci yéen, man anfaqa min qabli alfathi wa qaatal, ki dépensé jiitu ñu ubbi Makka, xeex ànd ak yonente ba. Ulaika azamu darajatan, ñii day ñoo gën a màgg ay daraja, min alladina anfaqu min baad, ci ñi nga xam ne dañoo dépensé gannaaw loolu, wa qaatalu, ñu daal di doon ñoo xam ne ñu xeex lañu ci jihaad. Wa kullan, waaye képp ci ñoom sahaaba yooyu, waada Allahu alxusna, Yàlla ngi lay dikk, Yàlla ngi lay dikk ak njëkk ca mooy ajjana. Wallahu bima taamaluuna xabiir, ca Yàlla day li ngeen di jëf ku ci ñàkk kumpa la, muy xabiir. Man za alladi yuqridu Allaha qardan xasana, ana kan ci yéen kuy lebal Yàlla bor bu rafet, fa yudaa'ifahu lahu, mu daal di ko koy fulal ñeel ko, wa lahu ajrun karim, te dana ko ñeel pay boo xam ne pay bu tedd la. Mi ngi noonu mbokk, suñu borom mu ni lu ñeel nit ñi ba duñu gëm Yàlla. Te mbokk, suñu boroom mi ngi naan: yaa ayuha alladina amanu aminu billah. Gëm Yàlla ca mooy wuulu borom bi subhanahu wa taala, nangul ko, mënutee nit ñi def loolu. Te yéen saxaaba yi day, yonent bi mi ngi leen di woo ci ngeen gëm seen boroom, te jël na la nga xam ne moom mooy seen kóllëre, seen jaayante. Loolu kon def leen ko su dee gëm ngeen. Ay wone leen ngëm googu ci seeni jëf. Ca mbokk, lii Yàlla wax ne yonent baa ngi leen di woo. Naam, yonent bi ñun ñépp la woo, waaye nag ñun gisuñu ko. Toog na ak saxaaba yi, mu ne leen: waaw yéen, kan ngeen jàpp ne moo gën a yéeme ngëm? Saxaaba yi ne ko: ah, xanaa malaaka yi. Mu ne: malaaka yi nu ñuy def ba duñu gëm, ba duñu gëm te ñu ngi nekk ci seen borom? Nu ñuy def ba malaaka du gëm Yàlla? Saxaaba yi ne ko: ah, xanaa ñun bokk. Mu ne: yéen naka ngeen di def ba du ngeen gëm, ca maa ngi nii nekk seen kanam, aaya Yàlla di wàcc ci man, ma leen koy taril? Saxaaba yi ne ko: ah, waaw, ñan la ko ni mu Yàlla yónni? Mu ne ko: mbooloo buy ñëw sama gannaaw, ñu wax leen ni ab yonent day jaaroon na fi, bàyyi fi téere bi, ñu gëm yonent bi, topp téere ba, ñii ñoo gën a yéeme ngëm. Yàlla na Yàlla boole ñu ci ñooñu. Ca it xéewalug Yàlla la, moo koy jagleel ku ko neex. Wallahi mi ngi noonu. Soo gisee ni am na nit ñoo xam ne ñu ngi dëkkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñëw ca jàkka ja, di julli ci gannaawam, di ànd ak moom jihaad, ba pare nekk naafiq. Loolee mbokk, da ngay gis suñu borom Yàlla subhanahu wa taala moom mooy jagleel ngëm ku ko soob. Mi ngi noonu. Borom boobu nag daa di ne, yonent bi mi ngi leen woo ngir ngeen gëm ko, ca mu jël seen kóllëre, ca kóllëre googee yow jullit yaa ngi koy baamu 17 yoon bés bu nekk. Yaa ngi taxaw ne Yàlla, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, benn contrat boo signé ak suñu borom. Mi ngi noonu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amoon nañ benn góor bu mag bu nekkoon ci fële benn dëkk ci géewul, Bu imam bi daan jàng ba wax iyyaka na'budu iyyaka nasta'in rek mu jooy. Biñ paree mu ne ah, maa bañ ñu nekk ay naafiq rek, ndax dañuy taxaw toujours naan Yàlla iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, te buñ jógee nekk ci mooy Yàlla gi. Gis ngeen, almuhim mbokk, doomu aadama munta ñàkk mooy Yàlla, waaye nag xamal ne toujours yaa ngi am contrat boy wax di ko répété: Yàlla yow dong laa fas yéenee jaamu, Yàlla yow dong laay dimbali ko. Axaza misaaqakum ala zalik. Borom boobu nag ne mooy ki wàcce ay aayaam ci ab jaamam ngiree génne nit ñi ci lëndëm yi yóbbu leen ci leer. Mbokk, Alquran mi ngi noonu, mooy benn yoon bu nit mën a jaar ba xam yoonu njub, xam yoonu leer. Heure boo ko fi bàyyee, leneen loo mën a jaar réer la, dalal la. Ca it mbokk, njub benn rekk la, réer mooy lu bari. Moo tax suñu borom ne zulumaat, amma nuur muy benn. Borom boobu subhanahu wa taala mu ne Yàlla day ko am yërmaande la ci yéen, waaye ku ñeek wante la ci yéen, muy rauf rauf. Ay téeréem bi mu wàcce ci ñun lépp yërmaande la, lépp lum ñu digal rek suñu intérêt moo ci nekk. Borom boobu it laajaat lu tey ngeen dépensé ci yoonu Yàlla, ca Yàlla muy mujje lépp, lépp Yàlla koy donnoo. Ca moo yi li ma leen wax sànq mbokk, li ñu am nii Yàlla ñu ci def un gérant, balaa ëllëga Yàlla yóbbu ko wala Yàlla yóbbuñu. Léegi kan mooy mujje? Soo deeyee, suñu borom mu ne say doom nañ leen joxe ni alal ja, yusikum laa fi awlaadikum, nañ jox lii baay, jox lii sët, jox lii maam, kaza wa kaza. Waaye ñoom dañuy dee, seeni doom dee, seeni doom dee, kan mooy mujje? Lépp Yàlla moo koy mujje. Moo tax suñu borom ne moom dong mooy dernier ndono kiy mujje lépp lu nekk ci kaw asamaan yi ak suuf. Loolu kon comme yow dañ fee jaar rek, profitool ci jamono bi ngay dund nga daal di def lu baax ci loolu. Te gis nga bis boo ko deful bay dee, da nga ne ay rabbi irji'un, Yàlla may mi ma dundaat tuuti, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, ngir ma def lu baax, fekk c'est trop tard. Loolu kon ngalawaay julit, góor-góorlul bala ngay dee. Alal ji bis boo dee, mbokk yi, li ñuy xalaat bala ñoo añ reer, lu ñuy def ba suul la ci biir suuf. Bis buñ la suula ñëw séddoo alal ji, jeex na. Kon loo mën ci lu baax def ko ci, ci xam ne Yàlla moom moom ndono ak asamaan ak suuf. Borom bi nag di wax ne ñi jëloon seen alal dépensé ko avant yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ubbi Makka, ñu mel nii day ñoo ëpp daraja ca mooy ñi dépensé lu pare ànd ak moom xeex. Ñi mel nii day ñoo ëpp daraja ñeneen ñi ñëw gannaaw bi ñu ubbee Makka doog a xeex, donte ne ku nekk Yàlla digg na ko yiw. Te loolu mbokk, saxaaba yi ñaari catégorie lañu woon. Am na ñu gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak moom avant ñu ubbi Makka, mais bu ñu ubbee Makka moom nit ñi dañ ñoo ñëw nag di dugg fi diini laahi afwaaja, dund mbooloo mbooloo mbooloo. Yonent bi alayhi salaam, kenn ci saxaaba yi nga xam ne dañoo mujjoon na ñëw, doon na jàppante ak kenn ci saxaaba yi jëkk a ñëw. Am na ñu ne Xaalid la ak Abdurahman ibn Awf. Yonent bi alayhi salaam ne kooku mujj a ñëw: bàyyi leen ma sama ñii, ay ñii ma gëm avant may ubbi Makka, avant ñépp xam ne nag chaque amul ci ne Yàlla ma yónni. Xam leen ni kenn ci ñoom bu dépensé woon benn genn wàllu àndaaru or, mën nga wax rek 1 kilo d'or, kenn ci ñoom bu sarxe woon 1 kilo d'or, kenn ci yéen ñii mujj a ñëw sarxe Uhud ba mu fees ak or 1 kilo, ki jëkk dugg ci lislaam moo ëpp valeur ca Yàlla. Ca mbokk, xoolal yonent bi ñi muy waxal mooy saxaaba yi nga xam ne gëm nañ ko, topp nañ ko, jihaad ànd ak moom. Waaye nag bi ñuy ñëw fekk naa yonent bi ubbi Makka ba pare lay sunu bor yonent bi ne leen mënu leen a defeti lu ngeen jote ñii. Te loolu Yàlla ko wax, laa yastawi, duñ yemoo mukk abadan. Waaw gaa yi, léegi nag sëb sëriñ bi nga fonk moom mu ñëw 1000 at après yonent bi, musul gis yonent bi, musul gis ku gis yonent bi, musul gis ku gis ku gis gis yonent bi. Ku mel nii nan la mën a gëne sahabatul kiram? Nu mën a gëne sahabatul kiram? Ci li ëpp ci nit ñi dañoo waru ci loolu. Da ngay gis ne ñi gën a baax mooy ñi jàpp ne yonent bi gën a baax, waaye gannaaw yonent moom ah déedéet, sëñ Sekk rek, gannaaw yonent bi sëñ Caam, gannaaw yonent bi sëñ Sow. Waaye xalaatoo ne am na benn jaamu Yàlla bu gën sab sëriñ. Bokk loolu erreur la.
Xamal ne ñi gën ci xeet bi gannaaw yonent bi mooy xulafaa ur rashidun, sun mag ñi fi jiitu woon, ñu teg leen place yonent bi. Ñoom ñëpp boo delloo seeni way, tagg nañ sahaaba yi. Ñoom ñëpp lañ ca jiital xulafaa ur rashidun, lañ ca teg mooy fukki yonent bi garanti woon àjjana lañ jëm. Gannaaw ba mooy asxaabu Badr, gannaaw ba mooy ñi jaayante ak yonent ba ca Hudaybiya, gannaaw ba mooy ñi nga xam ne dugg nañ ci lislaam avant yonent bi di ubbi Makka. Ñooñu mbokk ñooy ñi gën ñëpp, ca kenn mënu leen a dab abadan. Bu doon am na ku leen mën a dab, sahaaba yi mujj ñoo dab leen. Waaye suñu borom nee na laa yastawi, du ñu yemoo. Waaye nag borom bi nee na kullan wa'ada llahul husna, ñoom ñëpp Yàlla ngi leen di waajal àjjana. Ay kon ñi mujj ñëwit ñu baax lañu. Loolu it mu lay won ne sa sëriñ de mën na baax lool ca Yàlla, waaye nag bu mu tax nga koy tëkkaleeg Abubakar wala Omar abadan. Ca it mbokk saxaaba yaa ngi nii, bokk na aaya bi lu borom xam-xam yi daliloo, mboolem saxaaba yonent bi danga naan àjjana lañ jëm, ndax suñu borom nee na kullan wa'ada llahul husna, ñi jëkk ñëw ñi mujj ñëw, kullan wa'ada llahul husna, ñoom ñëpp Yàlla ngi leen di dig àjjana. Kon saxaaba yi àjjana lañ jëm. Mu safaanoog ak chia yu bon yooyu nga xam ne dañ leen daan dégg ci bitim réew, waaye jël nañ seen alal dugal fi, fexe ba suñuy doomi réew dugg ci ñoom, ñu financé leen. Soo demee ci àllu Jolof bi, soo demee ci àllu Fuuta yi, lu ci bari ñu ngi fay investir, du ubbi ay école, di jàng nit ñi gratuitement, di fi ubbi ay projet, di ci dugal jeunes yi. Bal xataa ci Dakaaru gi, fii ci Géejawaay, ñu ngi fi ubbi benn école, ubbi fa benn rajo. Rajo ba guddi ak bëccëg lañ fay wax saaga yaay Aïcha, saaga Abu Bakar, saaga sahabatul kiram. Jeex na. Te ña koy def mooy suñuy mbokk jullit. Inna lillahi inna ilayhi raji'un. Ala kulli xaal, mbokk sahabatul kiram lañ leen di mën a teg mooy radiyallahu anhu, kullan wa'ada lahu alxusna, ñoom ñëpp àjjana lañ jëm. Borom boobu subhanahu wa taala ni Yàlla day li ngeen di def amu ci benn lu ko ëmp. Alxabiir mooy ki dara umpul. Mu daal di ne nag nekk ana kuy lebal Yàlla bor boo xam ne bor bu rafet la. Gaa yi suñu borom Yàlla mu ne ku koy lebal, ana ku koy lebal bor boo xam ne bor bu rafet la. La chaque ne mbokk jullit, ki ngay lebal bu mënee fay doo ci am sa sikk sàkk. Benn commerçant ngi nii, benn waay mën na ñëw, ah sëñ bi ndax doo ma dimbali may ma 100 000 francs, mu daal di wokk bopp bi naan ko noo xam nga mbir yi moom dafa xaw a doy waar nangam. Waaye moroomu commerçant mën naa jóge fële, ay diw alma 2 millions foofu waay, day yëkkati 2 millions jox ko, parce que xam ne ne kii moom am na pouvoir delloosil ko ko am déet. Suñu borom Yàlla nag mii borom lépp, borom moom lépp, mu ne ku koy lebal, ku koy lebal bor bu baax, bu ko defee moom moo lay fay. Mbokk, lan mooy qardan xasana? Bor bu baax mooy alal joo xam ne alal ju teey la, fa nga ko jëli da nga koo faggu faggi woon wu teey. Alali carte, alali riba, alali sangara, alali njaalo, ila axiri, loolu kenn mënu caa lebal Yàlla subhanahu wa taala. Bor bi Yàlla bëgg muy teey, li nga koy lebal da nga koy bëgg. Amaa la nga dem ba amatu ca benn soxla nga ne naa ko sarxe, loolu taxul Yàlla yi wax. Hatta tunfiqu mimma tuhibbun la Yàlla wax. Bokk na it ñetteel ba, nga jox ko kay kam yeyoo ñu jox ko ko, nga jox ko kam yeyoo ñu jox ko ko. Bari na fi ay doomu aadama yoo xam ne ndeysaan dañuy dem dajale seeni million, ñëw fekk koo xam ne bu deewoon ñu miraas ko léegi mën nañ jënd 1 milliard, mu ñëw jox ko ko mu dugal ci compte bancaire am. Mbokk déedéet, alal ji ngay jël di ko joxe ci Yàlla tax, jox ko ña nga xam ne dañ koo yeyoo. Ngi noonu. Aaya bi bi mu wàccee, benn sahaaba bu ñuy wax Abu Dahdah dafa ñëw ne yow mi Yàlla yónni, ah suñu borom daa bëgg ñu lebal koo waay. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ay yow mi Yàlla yónni, seedeel ne lebal naa Yàlla sama jardin bi, sama tool bi lebal naa ko Yàlla. Tool bi amoon na 600 tàndarma. Te yow mi xam arab ak tàndarma nu mel, xoolal ni pël mel ak nag. Mi ngi noonu, mi ngi mel ne rek pël bu gisoon géttu 600 yëkk, mu ne lii lépp lebal naa ko Yàlla. Loolu bi mu amee, ah yonente bi alayhi salaam ne ko ah wallaay ci la nga am ci àjjana bari na, ka bari ay tool yi njindi tàndarma yu Yàlla jagleel Abu Dahdah. Bokk na it luñ cay nettali, moom ci jardin tool boobu ci la dëkkoon. Mu ñëw na soxna si Ummu Dahdah, ah Ummu Dahdah dañuy tuxu de. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko sama tool bi dama ko leble. Mu ne ko leble?
Sa tool bii ana kan ci Madina moo la ko mën a leb di la ko fay? Mu ne ko lebal naa ko Yàlla. Mu ne ko lebal nga ko ko jara lebal. Mi ngi noonu. Kooku ut naag fat caam dama ne loolu naa ko waaye yow te nga mën joxe genn wàll gi bëgg wala ceer bi bëgg, waaye tool bi yëpp noo koy joxe. Waaye gis nga mbokk sahabatul kiram niñ meloon. Mu ne ko lebal nga ko ko mën a fay. Ñu daal di génn dem. Man zal lazi yuqridu qardan hasanan. Mbokk loolu mooy bor bu rëy. Naka noonu ana kuy lebal Yàlla kër joxe ko ci Yàlla tax, kuy lebal Yàlla ab oto ci Yàlla tax, kuy lebal Yàlla alal lu mu mën a doon ci Yàlla tax. Amul lenn lu rii ci yow nga lebal ko Yàlla lu dul Yàlla dana la ko wuutalal adduna avant alaxira. Amul benn bis lu dul Yàlla yónni ñaari malaaka, kenn ki li muy wax ba suba jot ba ngoon jot, ay Yàlla sa jaam yi ku jël la nga ko jox delloo def jox la ko ca Yàlla tax, Yàlla na nga ko wuutalal lu gën. Keneen ki li muy wax, ay Yàlla sa jaam yi ku ci gis buntub joxe mu lànk bañ caa joxe, Yàlla na ko indil ay tolof tolof. Looloo tax ba mbokk nañuy jiim di lebal Yàlla loo xam ni wóor na la ne lu rëy la, lu sori ci ñun, ñu joxe ko fekk ne Yàlla subhanahu wa taala rek moo tax ñu koy doxe. Borom bi nee na ku mel nii day dana ko ñeel ak ful bu ko Yàlla di fulal alalam. Ca yeneen ci bi alayhi salaam nee na xam leen ne sarax du wàññi alal abadan, Yàlla dana ko fulal alalam, ca it dana ko gardeel pay bu tedd bu koy xaar yowmal qiyaama. Yàlla na Yàlla boole ñu ca. Mi ngi noonu.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Jazakallahu xayra. Suñu borom mu ne kon yawma tara almuminina, bis ba ngay gis julit ñi góor ña, wal muminaat ak julit ñu jigéen ña, yas'a nuuruhum, ma ngay daw seen leer ga, bayna aydihim, ca seen kanam ya, wa bi aymanihim, ak ca seen ndeyjoor ya. Bushraakumul yawm, seen bég bañ leen di bégale bisu tey day, jannatun tajri min tahtiha al anhar, mooy jardin yoo xam ne dana daw ci suufam ay dex, xaalidiina fiha abada, ngeen sax ba faw ca jardin yooyee. Zalika huwa al fawzu al azim, lii day mooy texe bi gën a màgg ci texe yi. Yawma yaqulu al munafiquuna wal munafiqaat, bis ba nga xam ne dana wax naafiq yu góor yi ak naafiq yu jigéen ya, lillazina amanu, ñeel ña nga xam ne dañoo gëm, ay waay unzuruna naqtabis min nuurikum, nekk leen di xool jëm ci ñun ngiree ñu mën a niitu min nuurikum ci seen leer gi. Qiila irji'u waraakum, ñu ne leen dellu leen La nga xam ne mooy seeni gannaaw. Faltamisu nuuran, ngeen sàkk fa fex ak leer. Fa duriba baynahum bi suurin lahu baab, ci noonu la ñuy dóore ci seen diggante benn miir boo xam ne dana ko ñeel ab bunt. Baatinuhu fihi rahma, lay nekk ci biir miir ba yërmande lay doon. Wa zahiruhu, amma ca bitti miir ba, min qibalihi, ca wàllam googe, al azab, fa lay nekk mbugal ma. Bu ko defee naafiq ya yunaadunahum, ña ngay woo julit ña, alam nakun maakum, ma ndax nekk ñu woon ak yéen ci àdduna? Qaalu bala, ñu naaxa kay, walakinakum fatantum anfusakum, waaye yéen da ngeen a fitnaaloon seen bopp. Wa tarabbastum, ngeen nekkoon di xaar ci ay musiba dal ñu. Wartabatum, ngeen sikki sàkka woon. Wa garratkumul amaani, mu wor leen la nga xam ne mooy ay mébét. Hatta jaa amrullah, ba mu dikkal leen lii di mbiru Yàlla ca mooy dee. Wa garrakum billahi algaruur, mu wor leen ci Yàlla aji workat ja. Mi ngi noonu. Fal yawma la yuqaz minkum fidya, tey kenn du jël ci yéen benn njot, wala min alladina kafaru, comme it duñ ko jële ca yéeféer ya. Mawaakum naar, seen daluwaay mooy sawara, hiya mawlaakum, sawara dong mooy seen féetewoo tey. Wa bisal masir, ak a bon ak mujj ci kuy mujjee biir sawara. Mi ngi noonu. Mbokk, lii ñëw suñu kanam mooy alaxira. Suñu boroom dana ko def ay étape étape. Bokk na ci étape yooyu suñu boroom boole jullit ñi ak naafiq yi ñuy dem. Bu ko defee naafiq yi daal di jàpp ne pexe yi ñu doon def ci àdduna kat réussir na, ndax ñu ngi ànd ak tey jullit ñi. Suñu borom Yàlla di leen seetaan. Waaye buñ demee ba ca jàmm ci benn étape, borom bi daal di taal projecteur yay nekk ca kanamu jullit ña. Lii nekk ci seen kanam te mooy ngëm gu sell gi ñu amoon ak téere bi ñuy gàddu, jëf ju baax ji, loole moom it nekk projecteur. Comme tey suñu oto yi daw ci tali bi ni ñuy amee la nga xam ne mooy ñaari projecteur yoo xam ne ñooy jiitu. Loolu bi bu ko defee suñu borom bégal leen ca ajjana ja nga xam ne ñi ngi ko commencé di ko séen, commencé di ko xeñtu. Ajjana jooju nga xam ne ma ngay daw ca suufam dex ya. Borom bi nee na nag texi dëgg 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 mooy bokk ci ñii. Yàlla na Yàlla boole ñu ca. Alkohol fawzul azim. Léegi nag buñ demee ba ci jëmmi place, suñ borom def écart buur yi diggante nag naafiq ya ak la nga xamee ni mooy jullit ña. Loolu borom bi moom lay subhanahu wa taala di wax naan naafiq yi daan nekk ci gannaaw naan ay jullit ñi, ay xaar leen ñu mën a niitu ca la nga xam ne mooy seen leer gi ba mën a am fu ñu jaar. Te tey jii da ngay gis ne boo doon daw ci autoroute bi say lumière yàqu, boo toppee ci oto bu am lumière mën na la guider. Ay waay xaar leen ñu waay ngir ñu mën a niitu ca la nga xam ne moom mooy seen leer googe. Su boobaa mbokk, ki nga xam ne moo nekkoon sa soxna wala sa baay wala sa doom, ëllëg mu dekki bokk ca naafiq ya, day nekk ci ki nga gën a bañ ci kaw suuf. Te mooy addu àllaaxira, noonu la Yàlla di wëlbatee mbir yi. Mooy jullit bi nga noonooloon ci kaw suuf, suñu borom day dindi noonoo gi, ngeen nekk doomi ndey. Ki nga amooloon cofeel ci kaw suuf waaye mu nekk naafiq wala yéeféer, suñu borom day dindi loolu def leen ay noon. Su ko defee lu ñu leen di tontu, dellu leen, ñun àdduna lañ uti woon ak leer, dem leen àdduna ngeen wuti fi ak leer. Fi ñuy nekk di dàgg sante, suñu borom dugal benn miir seen diggante. Miir boobee la féete kanam mooy yërmande ji Yàlla jagleel jullit ñi, la ca gannaaw nag mooy ña mbugal ma nar a jël si. Su ko defee ñu leen di woo, moo ndax nekk ñoon ak yow, ay diw xanaa damaa nekkoon sa borom kër faatu wala ku mën a doon, ay diw xanaa damaa nekkoon sa soxna, ay diw xanaa damaa lu juróon, ay diw xanaa damaa nekkoon sa doom, ila axiri, ay diw naka nekk ñoon collègue de service. Yunaadunahum alam nakun maakum, ndax du ñoo yéen ñoo nekkoon? Bu ko defee ñu ne leen aha kay, waaye yéen ci àdduna da ngeen fitnaaloon seen bopp.
Duggoon ci shirk, duggoon ci ay bidaa, duggoon ci kéefër. Ba pare daan xaar ñun jullit ñi nga xam ne ñooy sellal suñu diine, toujours yéen a ngi doon di yéene musiba dal ñu. Mi ngi noonu, min al arab ma man yattaxis ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawair, comme na ko Yàlla waxe ci naafiqi arab yi, toujours ñu ngi doon ñaan musiba dal ci kaw jullit ñi. Gannaaw ba itamit yéen a ngi nekkoon sikk sàkka ci li Yàlla dige àllaaxira. Adduna ay mébét war leen ci, ngeen jàpp ne deewagu leen léegi, wala bu ngeen deeyee it am na koo xam ne yaakaar ngeen ko fa, moom amul problème, lu la neex def, soo demee boo gisanteeg diw dana la régler say mbir. Ci noonu ngeen nekkoon ba mbir Yàlla dikkal leen muy dee. Ci noonu ngeen nekkoon workat ba war leen ca mooy seytaane, nax leen, wor leen ba ngeen fàtte seen dajab tey bi. Suñu borom nag ne leen, xam leen ne tey day kenn du jël ci yéen genn njot, comme ni nga xam ne duñ ko jële ci yéeféer yi. Dangay gis tey lu ñuy tuddee waa kër yi yeeg yu ngeen xamul, léeg-léeg ñu ne jàpp nañ benn waay, gannaaw bu ñu laa bàyyi nañ ko, dafa joxe caution, wax ne caution ñu bàyyi ko. Waaye mbokk, àllaaxira amul caution booy joxe, amul fidya boo ñuy jël ci yow, kenn du ko jëlee ci kéeféer yi. Lan mooy la nga xam ne mooy nar a am àllaaxira? Mooy suñu borom Yàlla subhanahu wa taala nee na lii nga xam ne moom mooy seen wàccuwaay day moom mooy sawara. Ni ngi noonu ca ak a bon la nga xam ne mooy nit ki mujj di mujjee ca la nga xamee ne nii moom mooy sawara boobee. Mi ngi noonu. Kon mën nañu yëgale page bi rek.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله، أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Jazakumullahu xayra. Kon suñu borom mu ne alam ya'ni lillazina amanu, moo ndax yegsiwul ci ñi gëm, ñeel ñi gëm, an taxshaa qulubuhum li zikrillah, mooy nekk di toroxlu seen xol ya ci fàttaliku gi ñuy fàttaliku seen boroom. Wa ma nazala min alxaq, ak la nga xam ne moo wàcce ci dëgg muy alquran. Wala yakunu kallazina utul kitab, ñu bañ a mel ne ña nga xam ne dañoo jotoon téere min qablu ci lu leen jiitu, fa taala alayhim al amad, ñoom day dafa guddoon ci ñoom dig ba nga xam ne moo jàlloon. Fa qasat qulubuhum, seen xol yépp daal di wow. Wa kasiru minhum fasiqun, la ëppoon ci ñoom doon ay kaccoor yu génnuk topp. I'lamu anna Allaha yuhyi al arda ba'da mawtiha, xam leen ne Yàlla day dekkal suuf gannaaw ba mu deeyee. Qad bayyana lakum al ayat, leeral nañ ñeen leen aaya yi, la'allakum taaqiluun, ngiree ngeen xellu. Inna al musaddiqin, ña nga xam ne ñooy aji sarxe ya, cosaan ba mooy mutasaddiqin, wal musaddiqaat, ak aji sarxe ya ci jigéen yi, wa aqradu llaha qardan xasana, daa di lebal Yàlla bor bu rafet, yudaafu lahum, dees na leen fulalal seen alal yooyee ak seen tuyaaba ya, wa lahum ajrun karim, ca dana leen ñeel pay boo xam ne pay bu tedd la. Mi ngi noonu mbokk, suñu boroom dafay ñaax julit ñi. Ca booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund. Ñu ne aaya bi yonent bi daa sabab ba mooy ñenn ci saxaaba yam fekk ca jàkka ja, ña ngay nekk di waxtaan, ku ne xaqataay jox sa moroom. Yonent sunu boroom wàcc aaya, ndax jullit ñi yegsiwul ci ñoom seeni xol di toroxlu ci turu tudd gi ñuy tudd Yàlla, seen xol di toroxlu ngir alquran ji ñuy jàng, ñu bañ a mel ni yahuudi ak nasaraan yi.
Ba Yàlla wàccee ci ñoom Tawraat ak Injil, dañoo dem ba mujj mbir yi daa di doon lu ñu miin ci ñoom, yàgg déggoog waaraate toppatootuñ ko, seen xol ya wow, la ëpp ci ñoom génn ak topp. Te loolu mbokk jullit da ko war a bàyyi xel. Bokk na loo xam ne dafay wowal xol mbokk, mooy ñàkk a jege palaasu waaraatekat. Loolu nañ ci ñaax suñu xale yi bu baax. Yonent bi alayhi salaam nee na ay nit du ñu bàyyi di sàggane aljuma lu dul Yàlla kas seeni xol. Te xam ngeen aljuma mooy occasion waar jullit bi. Su ko defee sori jataayu diini, jataayu xam-xam day wowal xol. Bokk na ci it mbokk wax ju bari, dañ naan fitnay xol, li jur feebaru xol, foo toll di tararar wax ju amul bopp amul genn. Waaye bokk na ci déglu ay caaxaan, ay mbir yi xabaar yu amul bopp amul genn, débat yu amul bopp amul genn, rencontre yu dul jeex ci rajo ba, télévision ba ak yooyu. Mbokk dañ naan bari déglu caaxaan day lëndëmal xol. Seetaan lu amul njëriñ ci diine, loolu day lëndëmal xol. Lekk guddi ak bëccëg, lekk gu dul jeex, foo toll biir baa ngi fees, day lëndëmal xol. Foo toll yaa ngi nelaw, day lëndëmal xol. Foo toll jaxasoog nit ñi ci ay waxtaan, day lëndëmal xol. Yii yépp ay mbir la yoo xam ne jullit war ngay bàyyi xel. Soo demee ba yëg yow kañ nga gëj a jooy ca Yàlla tax, kañ nga gëj a wéet jàngal Alxuraan wala xalaat sa bàmmeel wala xalaat sa kanamu boroom ba tur ay rangooñ, yooyu yépp bu amatul moo ko xamal ne xol bi feebar na. Waaye fa lillahi alhamdu, suñu borom nee na mooy dundal suuf bu mu deeyee. Suuf day wow koŋ, suñu borom wàcce ndox, gàncax gi naat. Xol yi wow it, doomu aadama bi ñaan gi ngay ñaan sa borom, di jàng sa téere borom, di dem ci jataayu xam-xam yi, loolu day dundalaat sa xol. Te it loolu nga di ko ñaan Yàlla, comme naka yonent bi alayhi salaam doon ñaane: waj'al alquran al-azim rabia qulubina wa nuura sudurina wa jalaa ahzanina wa zahaba humumina wa humumina. Yàlla na nga def alquran muy naatal suñu dënn yi, naatal suñu xol yi, leeral ko ila axiri. Loolu kon moom la jullit di war a bàyyi xel. Waaye li suñu borom ne wala yakunu ka lazina utul kitaab, ñu bañ a mel ne utul kitaab. Mbokk, xamal ne diine ji mooy diine identité l'islam. Képp kuy nuru nuru lu ka chrétien ak juif xamul l'islam. Jullit du nuru nuru lu yéeféer. Yéeféer mooy yahut ak nasaraan ak ku gëmul dara, ñoom ñépp ay yéeféer lañu. Jullit du doon nuru nurulu, moo tax suñu borom ne wala yakunu. Su ko defee kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp lu ahlul kitaab doon def da ca doon juyoo ak ñoom. Xaalaful yahud wa nasara, ñu ngi noonu juyoo leen ak lépp lu yahud yi nasara yi def, juyoo leen ak ñoom. Borom boobu nag subhanahu wa taala feddaliwaat li mu waxoon sànq, ca mooy ñi nga xam ne dañuy sarxe ca al musaddiqin. Boo xoolee as sidq mi ngi ci biir dëggal, bokk na luy dëggal ngëm Yàlla jaam bi, li nga am bëgg ko lool, soxla ko lool, nga yëkkati ko joxe ko ci Yàlla tax, loolu day wane ne yow mii gëm nga Yàlla. Innal musaddiqin. Waaye ndax ci góor ñi rek la Yàlla di waxal? Déedéet, góor ñi ak jigéen ñi yépp. Suñu borom nee na ña ciy sarxe, te ba ñuy sarxe ñu sarxe lu baax, comme ni ñu ko waxe sànq, sarxe lu baax lu am solo. Borom bi nee na danaa leen fulal seen alal ja, ca it danaa leen gardeel yool yoo xam ne nii yool yu tedd la. Lii kon mbokk da ngay gis ne woote la gu suñu borom Yàlla di woo ay jaamam. Yàlla nañu Yàlla boole ci jaamam ñi ko wuyu, Yàlla nañuy defal yiwu àdduna ak yiwu alaxira. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.